Upright Media TV 2, fu mu nekk nii nag ñun si marché Serekunda, gannaaw gi nga xamante ne wanteer bi door na depuis Monday la wanteer bi door fii si marché Serekunda. Upright Media TV 2 nag ñëwaat leen fii, dem si biir marché bi pour ñu xool naka la wanteer bi di demee fii nii si biir marché bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ngi seetaan fii fi nga xamante ni mooy Upright Media 2. Ñu xam ne ne tey wanteer bi jege si na, mu nekk loo xam ne am solo. Ñu xam ne ne Korité bi jege si na, xam naa nag sama caméra da ngay toppare, su ko defee ñu jëm waxtaan ak jaaykat yi seen i jafe-jafe ak li nga xamante ni mooy jëndkat yi, mu nekk loo xam ne lu am solo.
Upright Media TV 2, comme nu ma ko waxee rek, ñu ngi si marché Serekunda bi tey, wanteer bi. Gis nga ñuy jaay si marché bi fu mu nekk nii. Wanteer baa ngi door na depuis Monday. So fu mu nekk nii nit ñaa ngi fii nii si marché bi. Na nga def?
Waaye maa ngi fi.
Yow na nga tudda?
Man Seydina.
Seydina.
Waaw.
Seydina, yaa ngi jaay, looy jaay nii Seydina?
Ay daala laay jaay.
Ay daal lay jaay.
Waaw. Yàlla sant sëñ Fallou bu wër. Way.
Maa mu ngi dox?
Ah waaw, do bu baax a baax. Waaw.
Mu ngi dox.
Sant Yàlla bu baax, waaw, mu ngi dox bu baax.
Ok, jërëjëf Seydina. Ok, thank you very much. Kooku Seydina mu ngi jaay daala. Daala la nekk di jaay si marché bi, daala yu nice. Ok, yi ñaata lay jar?
1000 dalasi laas.
Ñaata lay jar?
1000 dalasi lay jar.
1000 dalasi. Ok, Seydina mu ne 1000 lay jar. Ok, jërëjëf. Bente kat fii moom jaaykat yi daala yi ñoo fi nekk. Bro, naka?
Waaw, sant alhamdulilah.
Yow noo tudda?
Man Moussa Dieye.
Moussa, yow tam yaa ngi si marché bi?
Waaw, ñu ngi si marché bi di taqale.
Ok, naka wanteer bi?
Waaw, sant alhamdulilah. Di woor di wanteer moom dafa métti, waaye sant Yàlla mu ngi dox ndànk-ndànk. Waaw, lii
Ban jafe-jafe ngeen am? Am na ñuy wax ne this year wanteer bi neexut.
Waaw, ñàkk a neex bi moom mooy sàcc yu bari yi.
Ah, sàcc yi bari nañ.
Ndax ku ñëw di liggéey moom, ñiy rax ay sàcc moom day yàq sa liggéey, yow miy liggéey. Loolu rek moo ñu sonal, waaye du leneen.
Waaye daal mu ngi dox.
Sant alhamdulilah.
Ah, bii moom ñaata nga ko jaayee?
Bii moom 1005 laa koy jaayee. 1005.
Ah, bii 1005.
Waaw.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf. Ci kaw ci kanam.
Comme ko waxee, ñun si marché Serekunda bi fii, wanteer bi tey la fii nii, mu ngi mel ni mu ngi start depuis Monday wanteer bi. Ah, nga ne yow looy jaay?
Man maa ngi jaay boxer, jaay daala, spray, everything.
Everything. So yow fii naka la wanteer bi this year, Korité bi, wanteer bi?
Ah, this year kay xanaa sant Yàlla rek, waaye baxa daal moo amaagut. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal client yi ñëw.
Maa client yaa ngi ñëw kay?
Waaw, incha Allah gars yi ñu ngi ñëw, te bu yëpp soobee Yàlla dina jeex.
Ok, yow boxer ngay jaay?
Waaye jaay boxer, daala, spray, kawaas. Yow sa bopp sax da nga war a ñëw ma jox la si.
Non, non, no problème.
Kay rek ma jox la si, bro.
Non, bul wax dara.
Daw, yow sa caméraman da nga war a ñëw ma jox la si, boy.
Thank you very much. Mu ngi mel ni nit ñaa ngi ñëw fii nag, dafa bari nit. Comme noo ko gisee, nit ñi dañ bari. Waaye nag police yaa ngi fi di def sécurité bi, comme que dégg ngeen nu gaay wax ñu ne daal sàcc yi dañ fi xaw a bari, waaye nag police yaa ngi fi, sécurité bi mu ngi fi. Jigéen yaa ngi ñëw. Man dinaa laajte ñoo xam ne ñu ngi ñëw. Sista, na nga def? Yow nga ñëw si marché bi tey?
Waaw, dama ñëwoon si marché bi tey.
Ok, loo ut si fii si marché bi tey?
Dama ñëw jëndal suma doom bi European.
European. Waaw. Ok, waaye nag mbaa am nga?
Waaw, am nañ.
Am nañ, mbaa seerut?
Ah, affaire bi xaw naa seer kay. Waaw, compared to last year. Waaw, this year moo xaw a seer tuuti. Waaye understand nañ ne economic situation bi moo nekk noonu si dëkk bi, si àdduna bi daal di COVID 19 bi. Waaye understand nañ.
Kon jërëjëf.
Waaw, baax na.
Thank you very much. Ok, dégg ngeen sista boobu dafa ñëwoon jënd, mu ne European la ñëwoon jënd fii. Ok, benn tey ñun si marché Serekunda bi fii nii.
Upright Media 2, fi nga xamante si ni mooy si marché Serekunda, na waxtaan ak jaaykat yi. Maa ngi sam benn yaa booy, tur bi?
Man Mariama Diallo laa tudd. Diallo.
Yaa booy, yéen ban jafe-jafe nga am fii nii di wàllu wanteer?
Ah, jafe-jafe yi de bari na wax dëgg Yàlla, ndax du ñu nangoo teel a bàyyi, du ñu nangoo teel a bàyyi ñu jaay. Ñu commencé comme place yi ni su jotee dañuy dàq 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 ba dara desul lu dul i 4 fan, 5 fan ñu soog ñoo bàyyi, te day fekk ñu bari jëndi nañ. Loolu ci jafe-jafe la bokk. Ba pare ñoom dañoo war a am ñu teel ñoo may, comme dañuy wanteer, ñu teel ñoo may, ñu fay lu ñuy fay, ñu bàyyi ñu ñu jaay.
So naka wàllu sàcc fii?
Ah?
Wàllu sàcc naka la?
Aka fee bari. Aka fee bari nag. Yow nag yaa ngi laal laalaake. Loolu nag moo fi bari. Sàcc rek, boo xefee rek ñu yóbbu. Sàcc moom, ñii ñëw di sàcc dañ fee bari lool. Lool moom buñ ci jógul du baax. Da ngay ñëw gis ku ñëw bu bëgg a jënd, yor xaalisam, ñu ne ko kapit daw. Police yi ñu ngi bay seen waar, waaye mënuñu ci dara. Ñu ngi bay seen waar, wax dëgg Yàlla, ñu ngi taxaw fii di bay seen waar, di dàkke, di tee sàcc di ko yóbbu, waaye day mel ni ñii dañuy taw. Bari nañ fi torop.
Naka wàllu wanteer?
Wanteer bi, man suma baat bi dafa dee de. Wanteer bi ñu ngi si kawam, waaye fii garaaw na. Wax dëgg neex Yàlla, coono rek lañ fi nekkee.
Fay nañ fii place bu nekk 1000 dalasi, waaye dañ fi dee sonna be bugg a dee. Waaw, ba pare sàcc yi tamit bari nañ. Démb fii luñ ma sàcc fii rek mun na 500 dalasi. Loolu rek moo fii suñ problème ak aji bi tey. Waaw, baax na.
Opération Media TV 2 mi ngi xewee fi nga xamante ni mu Opération Media 2 mu nekk loo xam ne am solo. Ñu xam ne ne jamono ji ñu ngi si jamono li nga xamante ni mooy wanteer, ñu xam ne ne Korité jege si na, moo tax Opération Media TV 2 gars yi ñu koy ñëw jël waxtaan yi nga xamante ni mooy jaaykat yi, mu nekk loo xam ne am solo. Sama kanam xam na demee te pare ñu gën a waxtaan ak gars yi incha allah.
Ok, Upright Media TV 2 ñu ngi si benn textile shop. Ñu ngi am fii borom shop bi fii nii, wala ñu nekk di liggéey fii si shop bi, si textile shop bi. Bro, na nga def?
Maa ngi fi rek, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Na nga tudda?
Man Adama Ngom laa tudda.
Adama Ngom, gis nañ ne wanteer bi door na fii si marché bi, nit ñaa ngi bëri. Yéen a ngi amee textile shop di jaay ay pièces yu baax fii nii. Kon nag naka la wanteer bi demee this year?
Waaw, wanteer bi de macha allah, ñuy sant nañ Yàlla bu baax a baax, waaye nag daana fi gën a dox daal ci ay jamono. Da ngay gis ne comme nit ñi dana ñëw ci marché bi bu bëri fi lool sax, waaye lii problème bi mooy xaalis moo amul. Danañ ñëw, danañ bëgg, danañ ñëw génne xool, waaye da ngay xam ne ñii bëgg nañ, waaye xaalis moo amul. Xaalis daal, xaalis amul rek la ñuy jàmbat fii nii, waaye wanteer bi moom macha allah.
So da nga bëgg a wax ne jarte amul daal?
Jarte am na tuuti tuuti de, am na tuuti tuuti moom am na, waaye xam nga, waaye comme ni mu doon jaree bu njëkk, xam ne nit ñi dañ dee am xaalis, dañuy jënd lu bari, xam nga, mën a jënd fii, jënd fi, jënd fii. Loolu moom ren gisuñu ko fi. Par exemple daanaka ku doon jënd 10, daanaka ay juróom benn ngay jënd wala juróom rek.
Yan façon piis ngeen fi am?
Waaw, ñun moom ay mbasin lañ fi am, ay til ak piisu góor yi nii, ak brodé marigué yi, ay ñoom ak piisu dress yi nii, ak américain soie yi, loolu lañ dee jaay.
Yan moo dee gën a jar fii?
Waaw, fii moom mbasin moo fi gën a jar moom. Mbasin daal moom gars yi fonk nañ ko lool sax.
Fooguloo seen prix yi moo gën a xaw a?
Non, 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 prix yi moom daanaka kiiwut bari, ni mu doon demee rek la demee daanaka. Prix yi moom li ñu doon jaayee daanaka moom la ñuy jaayee ba léegi nii. Donte affaire yëpp yokku na, waaye ñun moom suñ piis yi moom daanaka price yi moom yokkuñ ko. Price yi moom yokkuñ ko moom daanaka. Waaye nit ñi daal ñoo amul xaalis, xaalis ba xaalis daal moo xaw a kii daal.
Waaw. Mu mel ni da ngaa gis ni ñu ñëw fees fi del di seet seet, waay, waay, waay.
Dinañ bëgg, di nga xam ne ñii bëgg nañ, waaye problème bi mooy xaalis. Da ngay gis koo xam ne leer na leen kii bëgg na, waaye xaalis mooy problème bi. Waaye moom gars yi ñëw nañ moom, gars yi moom ñëw nañ moom, macha allah, ñëw nañ moom, waaw, waaw.
Apart from nit ñi seen ñëw ak jënd bagage yi, apart from loolu, ban jafe-jafe ngeen am fii?
Waaw, jafe-jafe moom daanaka nemmeekuñ ko fii daal. Jafe-jafe moom daanaka bii moom, bi at bii moom nemmeekuñ ko. Daaw moom amoon na ay sàcc yu bëri ñu fi doon jàpp, waaye ren moom daanaka nemmeekuñu fi affaire sàcc moom. Ren moom macha allah moom.
Si biti moom ñu ngi jàmbat yi sàcc, xëy na si biir shop yi.
Moom waaw, ci biti moom xam nga rek, waaye xam nga fii moom si caméra yi moo tax. Daanaka fi mu nekk nii boo pour nga sàcc fii yombul daal, yombul. Waaw, loolu daal la. Waaw, waaw.
So fu mu nekk nii yaa ngi oo client yi ñu ñëw daal?
Waaw, fi mu nekk nii kay ñu moom daanaka bu jeexal nañ ci moom. Parce que ñi ci biti daal ñoo ci dese fi mu nekk, parce que su ñun moom xam nga kuy jaay ay mbasin affaire yooyu noonu doo am ñawkat. Bala ngay jënd mbasin wala ngay jënd benn piis, foog nga waxtaan ak sa ñawkat ba pare. Ñawkat yi xat nañ instant bi nii. Ay benn benn daal la ñuy gis fi mu nekk nii, ñoo xam ne ñooy jënd ay piis fi mu nekk nii.
Ok, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi rafetlu seen teewaay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, seen liggéey rafet na, macha allah.
Upright Media TV 2, kon nuñ ko waxee rek, ñun si Serekunda si market bi fii. Ma gis suma benn brother muy jaay daala. Bro, na nga def?
Waaw, na nga def?
Ok, naka wanteer bi?
Ah, wanteer bi mu ngi foy de. Wanteer bi de léegi yomb na de. Wanteer bi léegi njaay bi neexul, bagage yi dafa seer.
Bagage dafa seer.
Bagage yi dafa seer, da ngay wax wanteer wax rek, wanteer tur rek. Kon
Mu ngi mel ni yow yaa ngi wax ne wanteer tur la léegi.
Waaw, wanteer tur la parce que bagage yi seer na.
So yow yaa ngi jaay i plastique daala. Ok, yow daala yi noo koy jaayee ana?
Am na 150, am na 75, am na 100. Loolu laay jaay.
Ok, mu ngi mel ni yow looy jaay seerut nag.
Ah, seer na, seer na de.
Seer na.
Xam nga nit yi lu dal 50 rek la xamoon. Loolu moo tax njaay bi neexul. Ku client bu ñëw day wax 50, 50, 50. Wallaay.
Waaye mu ngi dox ndànk nag.
Ndànk ndànk, alhamdulilah.
Ok, jërëjëf, jërëjëf. Thank you.
Like that, waaw.
Ñu bari ñu ngi wax ne bagage yi turi wanteer rek a am, waaye wanteer amul.
Exactly, bagage yi moom turi wanteer rek a am, because wanteer moom bu njëkkaan wanteer, boo déggee wanteer daf doon yomba. Bo léegi soo gisee léegi gars yi ñu ne léegi because bagage yi dañ gën a expensive. Bagage moom am na, but li reason bi mooy ne bagage yi dañ gën a seer ba wanteer sa léegi amatul. Dañ ko de turi wanteer rek moo fa nekka. Da ngaa gis ñoom seen bopp, ñoom ñu nekk si guy bi sax, table yi léegi ñu ngi leen a charge léegi bu nekk 1000 dalasi.
Table yi nii?
Table bu nekk Table ñu ngi leen a
Mu mel ni table yu ma gis si marché bi fale 1000 dalasi la.
Boori guy bi.
Waaw.
That mean ne table bu nekk, KMC ñu ngi leen ko jox 1000 dalasi. Ñu nekk ci kanam na ñu ngi leen ko jox 500 dalasi. So dafa is different. Waaw. So da nga gis ne ñoom itamit ñu leen a charge ak ñoom tamit ñu leen a jox bagage ku ñu ñëw jaay si. So loolu tax bagage yi gën a seer. Yes.
So fu mu nekk nii nag bagage, waaye bagage moom nga ne am na.
Yes, bagage moom am na. Boo ko xoolee si di nga xam ne bagage am na, but dafa seer.
Xaalis.
Xaalis moo amut te bagage itam dafa seer because dafa miin ne comme like tey boo ñëwoon fekk lii at least ñu ngi ko jaayee 10 dalasi. Tey soo ñëwee ëllëg nga ñëw fekk ko mu ngi si 20 dalasi. Waaw. Yes.
So waaye nag yow bagage yoo uti woon yow am nga ko?
Yes, of course am naa ko, but it's hard na nag, but sant Yàlla ba mu bari. Yes.
Kon jërëjëf si.
Ok, ñoo ko bokk, thank you. Yes.
Seetaan Upright Media TV 2, bente ñu ngi si marché bi, mbirim wanteer bi. Fu mu nekk nii ma ñu ngi si Guèye VIP, waaye nag fii nag ay daala lañ dee jaay fii. Am na jaaykat yoo xam ne ñu ngi fii nii di jaay daala si Guèye VIP shop fii nii. Ma la ci client yi yoo xam ne ñu ngi si ñëw si shop bi. Sista, na nga def?
Maa ngi fi.
Yow noo tudda?
Maa ngi tudd Fatou.
Fatou.
Waaw.
Dañ la fekk fii si Guèye VIP shop fii nii, yaa ngi jënd daala. Ban façon daala nga soxla?
Daala bi laa jëndoon, mu ngi si biir fii nii.
Yaa ngi ko jënda?
Waaw.
Ok, naka nga gisee price yi daala yi? Because ñu bari ñu ngi wax ne léegi dañ dee wax wanteer, wanteer su julli jotee, waaye turi wanteer moo am, waaye wanteer amatul.
Ah, seer na de moom. Seer na torop. Xam nga dëkk bi amul xaalis.
Amul xaalis.
Waaw, seer na de.
Waaye amul xaalis, waaye yow ñëw nga jënd daala.
Waaw, jënd naa moom tànk.
Waaye seer na.
Waaw, seer na moom.
Ok, jërëjëf. Ok, suma benn client tam mu ngi fi. Client bi, na nga def?
Jaama rek.
Yow noo tudda?
Jeynaba.
Jeynaba, yow tam da nga ñëw fi jënd daala.
Waaw.
Ok, naka nga gisee wanteer bi? Wanteer bi neex na?
Non, honestly speaking, neexul moom.
Mu mel ni bagage yi dañoo wanteer rek, waaye wanteer.
Waaw, wanteer amul, day expensive.
Ok, jërëjëf. Fu mu nekk nii nag, benn tey ñu ngi si Guèye VIP shop bi fii. Kon noonu lañ ko gisee rek, ay daala la ñu jaay fii. Bro, a be ɲaadi?
N be jaŋ, kontaante.
A ka munta ko ite le be jaŋ?
Ntolu le be jaŋ.
Wanteeroo. Wanteeroo be ɲaadi?
Wanteeroo ɲiŋ, alhamdulillah, a be diyaariŋ, kiliyaanoolu be naa kaŋ, i be sandiroo ke la. Ntolu fanaŋ buka moo force ka a fo ko ɲiŋ taa. Comme kiliyaanoo niŋ a naata a lafita miŋ na doroŋ, n ka wo le cika ŋa a dii a la. A jarita miŋ na fanaŋ, n ka wo price o le fo a ye, a ye a joo, a ye taa.
Fo kiliyaanoo bi naa kaŋ ne fo?
Kiliyaanoolu i be naa kaŋ baake baake faŋ, i be naa kaŋ ne baake.
I ye wanteeroo je ɲaadii le, fo kore ali la price olu maŋ seer baake?
Non, non, moolu la price olu maŋ seer, n na kiliyaanoo bee le ye wo loŋ ne. Niŋ kiliyaanoolu naata doroŋ, n ka n na price olu fo i ye, first price, aniŋ n ka samatoo ɲiŋ bula i ye price miŋ na, niŋ a maarii si wo joo noo, a si wo joo, niŋ a maŋ a joo noo fanaŋ, n si a jiibee fanaŋ pour n si a sooneyandi a bulu ɲaameŋ na pour next time.
Doolu ka a fo ko atolu ka a fo wanteeroo, wanteeroo, bari wanteeroo maŋ soto. A ka munta ko i ka a fo wanteeroo doroŋ, bari wanteeroo maŋ soto. I be muŋ ne fo la?
A si ke noo i be banta le, i ye a loŋ bitigolu siyaata le, bari ntolu la jaŋ, niŋ kiliyaanoo, n na kiliyaanoo bee ye a loŋ ne jaŋ be ɲaameŋ na doroŋ.
So, ali ye muŋ koleyaa kuu le soto jaŋ?
Fo sunkaroo la bataa aniŋ comme waafiroo, dookuwo ɲiŋ na bataa, bari alhamdulillah, n be Ala tentu kaŋ ne.
Barka baake.
Baraka, baraka.
Déedéet, man fii laa Waaw.
nekk. Yow fii ngay liggéey? Ok, yéen a nekk fii di jëflante client yi. Mbaa wanteer bi neex na?
Sant Yàlla ba mu bëri rek. Waaw, wanteer bi moom tane na daal. Tane na rek. Daf daan gën a neex, waaye ren moom mooy loolu, xaalis amut, dara amut, waaye nag day ñëw defal leen, ñu wàññi leen suñ price. Ñu ngi jaay daala yoo xam ne fii ci price lañ fi am. Ñu daan jaayee time boobu daala 1000 dalasi, am nañ daala 1000 dalasi, am nañ 900. Léegi dañ ñëw wàññi leen daala yëpp, defal leen 800 ba 750. Loolu am na fii si biir place bi. Indian poos yi, xam nga, dafa seer léegi, waaye terewul ñun ñu ngi leen di jaay. Am nañ 18, am nañ 19, ñu ngi koy jaay. Normal poos yi am na 7, am na 8. Fii moom mooy bitig ñàkkul dara, soo ñëwee rek loo am rek dañ lay jaay, dem ak yow, loolu la.
Ok, mu ngi mel ni daal mbir yaa ngee dox daal, te nit ñaa ngee ñëw, yéen a ngi wàññi price yi. Ok, kon noonu lay demee fii.